Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 2 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru juillet ci atum 2024. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahuma inni asaluka ilman nafia wa audu bika min ilmin la yanfa. Allahuma inni asaluka ilman nafia wa audu bika min ilmin la yanfa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu fukkeel ci weeru tamxarit, jàpp naa ne sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wees. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yawmi ashura ahtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati qabla. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h32, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar, tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yi tegal 45, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.